Noo ko bokk bëgg. Mbokk mi, ma di la laaj jëme wata, muy wata yi ñuy dawal automobile. Wata ñaata sant ngeen ma mën a génneel ci biir wata? Wata, ab wata, ñaata sant ngeen ma ca mën a génneel? Am nay sant nag, jort naa yi sax de bootut. Gaa yi dinañ góorgóorlu ba génneel ma ci juróom benn sant nit ñi yeewoo, waaye man de ñeent rek laa ci mën a génne. Waaye sama gaa yi daan ma andil juróom benn sant, xam naa ko, wala juróom ñaar. Ñii niñ yeewoo te nañ mën a loqar cee wata ci boppam, ñaata sant nga ca mën a génne? Sant nag laa wax, ay sant nga génne ko ci biir wata. Waxuma ay jëf de, ay sant laa wax, waxuma ay jëf. Ay jëf ak sant bokkut, ay sant laa la laaj ci biir woto. Kon 88 ngay def 628 19 05. Nu ngi siyaare waa Caaween, di leen ñaanal jàmm ni ma ko waxe woon rek. Baye Souley ñu ngi koy siyaare ak ki nga xamante ne mooy soxna Assu, soxna Sukkay boog, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal, ak soxna May Sànqe, di leen ñaanal jàmm, soxna May Sànqe, di leen ñaanal jàmm. Ñoom waa Caaween googu yépp dañuy sunuy nit ñoo xam ne ñu amok dal lañ. Ak soxna Ummi Saaw, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñekk, ak Omar Saaw nekk foofa, di leen ñaanal jàmm. 88 628 19 05. Soxna Faati Ba maa ngi koy siyaare, mooy ndeyu sama xarit, sama soppe, di ko ñaanal jàmm. Sawpu la jéeri, di leen ñaanal jàmm, mu bokk ci soppe yi Bawol Média yi, yàgg lool, bëgg nu, topp nu, dàcci wut, muy soxna Xadi Saw. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Kon foofu ngeen di jaar, 88 628 19 05. Ma ne la émission bi tey, sëñ Cheikh Fall Mbawor, doomi Baye Bada Diop, taalibe sëñ Cheikh Fall Mbawor lañ ko tuddee. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Baye Cheikh.
Soxna Absa.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Soxna Rokhaya Tall, kër sëñ Cheikh Fall Mbawor.
Ah, sama xarit bu bees ba, soxna Roq.
Dama fi niwutoon.
Waaw, da ngaa demoon sow, déggoon naa ko.
Yaa ma tax a jënd rajo bii de.
Wallaay soxna Rokhaya Tall.
Di déglu la dong nag moo tax ma di rajo bi teg sama kanam gi, yow dong laa ciy déglu.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu rëy na de.
Ndax man yëpp loolu loo wax rek lu dugg na ci sama xol bii.
Ndeysaan.
Bëgg naa la te du ma la mën a yemale kenn ci àddina, barke maam Cheikh.
Firnde je mooy ba ma la tuddee émission.
Di la namm te di la ñaanal fu ma toll ak sama borom ba Yàlla yàggal la lool.
Aya, ndeysaan, jërëjëf.
Wéral cër yi te wéral baat bi itam.
Amin.
Waaw, gën a yokk xalaat yi bu baax a baax, barke Cheikh Aliou.
Amin.
Maa ngi sant Yàlla yonent bi ak sëriñ Cheikh Fall Mbawar bu baax moom ngay wax.
Ndeysaan.
Am sama borom la Yàlla jàppale bu baax a baax.
Amin.
Xam nga kii tax boobu nga doon wax léegi.
Waaw.
Benn bi man lingom laa ko mën a teg.
Ah.
Lingom.
Lingom.
Waaw, ñaari sant yi ak ngom.
Waaw, ñaari sant la de.
Waaw, xobu rafetal woowu.
Aha.
Xobu rafet moom xam nga dafa tal.
Dafa tal, waaw.
Ba tey itam kooku laa ko mën a teg.
Lu wér la, loolu lañ ci jublu de.
Juróomi wata wata boobu bu nga waxee itam.
Aha, sant yi.
Yaakaar naa yi taal.
Ah.
Ak dem.
Ak dem.
Ak fay.
Ak fay.
Loolu man moom laa ci jàpp moom.
Jërëjëf soxna Rokhaya. Macha Allah, sama xarit bi.
Loolu de moom laa ci jàppagul moom, xaw ma nag ci des nu muy demee noonu.
Bés bu set may beesal sunu xarit, tey jii laa koy yeesalaat.
Waaw, taal dem fay. Di nuyu, maa ngi siyaar nag bu baax a baax.
Ndeysaan, soxna Rokhaya Tall.
Na sama borom guddal fan.
Amin. Jërëjëf, kooku mooy soxna Rokhaya Tall, di koo xamante ne Baay Faal bu dëggal la, bëgg sëñ Cheikh Fall lool, sëñ Aliou Fall lool ak njaboot ga gépp. Mooy wayjuru soxna Awa moomu ci Daaru Tanzil, soxna Awa Seck. Ñu di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal ak Baay Taal may borom këru soxna Awa. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, di siyaare waa Daaru Tanzil gépp. Di leen xamal ne nag dimanche Ak gaawu Daaru Tanzil la ñu tuddee émission bi. Émission samedi ñu ngi ko tuddee Baye Modou Thiam, foofu la nekk mook soxna doomu soxna Roqay Taal jooju ñoo dend, muy soxna Awa Seck. Di leen xamal ne itam dimanche yi muy dibéer ji ci topp, buñ ko fekkee jàmm, ñoo ngi leen ci dig daje tudde ko ki nga xamante ne mooy soxna Ndey Njaay Baay Bada Njaay rek yi mag yi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Soxna Mbenn Beñe, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Cheikh, ñu ngi ziar bu baax.
Ku baax kooku, soxna Fatou Gueye.
Fatou Gueye la waa.
Soxna Fatou Gueye, ñu ngi lay siyaare, dina ñaanal jàmm.
Ñu ngi rafetlu émission bi.
Ndeysaan, ah kasa.
Kontaan nañ torop de, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi jéggalu ci li ma leen ko yëgalut de.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi, dina ñaanal nga yokk bu baax a baax te yëpp te wër.
Amin, amin, amin.
Waaw, yal na la Yàlla fay sa taxawaay ci xale yi, gis nañ ko, mais yal na la Yàlla fay.
Noonu la nag, gone yi nag boo leen waxee dañ lay déglu de.
Waaw, noonu nga nekk ak ñoom di jubbanti rek, di tere ak di digal, noonu nga def moom rafet na trop, yal na nga yokk bu baax a baax.
Léeg-léeg ma xëq, léeg-léeg ma xiixaan, waaye doo gis ngir jublu ca ba xam kenn dina ñàngal kanam, waaye dañ naan teg di ma déglu. Yàlla nañ gudd fan te
Billaay, noonu la kay, dangaa baax de, xaaral ma jox la Fatou.
Ah waaw, soxna Fatou. Soxna Fatou, ñu ngi lay siyaare, borom émission bi.
Allo. Allo.
Waaw, na nga def Diop?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Fatou.
Baye Cheikh.
Ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi lay sant bu baax.
Ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaare.
Ñu ngi lay fay di la ñaanal jàmm. Di ñaan.
Maa ngi rafetlu émission bi bu baax. Maa ngi koy rafetlu.
Ndeysaan. Ñaa ngi koy Ndeysaan, loolu am na solo.
Kontaan nañ trop. Kontaan nañ bu baax, amuñu sa fay.
Ndeysaan, loolu am na solo. Ci yéen la rek.
Dañ lay ñaanal nga yokk.
Bu ma leen jéppi woon du ma leen ko tuddee.
Xaaral ma jox la sama yaay.
Loolu am na solo.
Ok Baye Cheikh, jërëjëf waay, kontaan nañ bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Fatou Mbène, moom lañ tuddee émission bi. Kooku doon woote mooy waajuram soxna Fatou Guèye. Foofu ci kër Baye Bada Ndiaye, Baye Bada Diop ca Daaru Tamsir. Sëñ Ibrahima Guèye, maa ngi naan Guèye rek, Fatou Guèye Diagne mooy sëñ Ibrahima Diop mooy waajuram. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Ni ma ko waxee woon, day déglu émission bi mook ndaw ya fa nekk ñëpp. Biig émission bi déglu na ko ba mu jeex. Am na ñooñ dañuy déglu ba nelaw sax, waaye moom danay doj di ko déglu. Loolu day mbir moom daf ma marqué daal, ndax xoolal émission bi heure bi mu jeex biig. 88 628 19 05. Mu mel ne dëkkandoo bu rafet ci lañ doon waxtaan démb, te dëkkandoo dañ ko war a sellal, dañ ko war a rafetal, rawatina yéene. Démb waxtaane nañ yéene, mooy lu am solo, ndax yéene ju ñaaw joo xamante ne am na ku ko amoon ci dëkkandoom, ci lañ doon waxtaan démb, mooy naar bi nga xamante ne Mbaxana Njaay, naar bi daa taxaw temm ci bu rey ko rek, te séquñu dara lu dut gis na ma amum koom, gone yi wut si ko, ndaw ñi wut si ko, jigéen ñi wut si ko, mu fas yéene tàqale ko ak teraanga jooju. Ca Yàlla bu fekkee dalay fal garab gara war a folle, moom lay buur jël reen ya sànni doog laa samp. Kon nañu moytu ci kiñaan, iñaane nit lu mu am. Nit am dara nga ne bërki démb la woon fii nangam rek. Am koom ak xéewal mën naa dikkee nit nu ne. Nañu bàyyi saa yu nit amee dara ñu ne ay xërëm la ko amee wala ay tappale la ko amee. Nit ki mën naa xëy amee nu ne. Dafa tolloog nag jamono day doxe noonu, la ëpp ci nit ñi dañuy dund dunduk di dox ci xërëm ak yu mel noonu, waaye bu mu tax nag ku am nga fab loola tegal ko fa ne mooma. Mbir bala nga ko jiiñ nit ne ko duut baaraami tuuma, danga war di xool di gis ba mu leer na naññ nga dog ko ko mën a duut baaraam. Te bu ma nee ñàkkit moo gën. Waaw, ndax lépp loo xamante ne day yàq, li muy yàq ëpp li muy defar ci diine ji, danga caa war a teey. Ndax bu loolu amutoon, diine lislaam du la digal boo demoon Ba mu yàgg ngay lekk aw yàpp doon ko sant Jeng wala Jaañ. Xër bi nga xëree lekk aw dog wu ëpp mu jomp sa gémmiñ, nga faru dóor ko ñaari sell wanaasu ko mu lonku ci sa say gëñ dem ci sa put, sàngara ne fa nga jël ko naan ko ngir mucc, du la wàññi dara.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Ku baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ku baax kooku.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Dafa
Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu ñoo ko bokk bëgg.
noo ko boo ko bëgg de. Ku baax kooku.
Ñu ngi lay siyaar baax a baax.
Ku baax kooku.
Allo.
Ku baax kooku, maa ngi lay dégg de. Xoolal ko retouram waay.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax de.
Ñu ngi lay siyaar baax waa Cheikh.
Waaw, yow la kan?
Allo.
Te moo génn duggaat, daa mel ne day am na jafe de, génne ko mu duggaat. Kon 88 628 19 05, bu fekkee ci nga jaar ca kiiwut, da ngay jaar ci 88 628 81 08, 81 08 bi moom ngay jël bu fekkee 19 05 bi daa am jafe-jafe, waaye ñoo bokk lépp, muy 628 yi ak 88 yi ñoo ko bokk. 19 05 moom lañu wuute ak 81 08. Kon jëwriñ jooju dafa mel ne déggante wuñu, kon nañ koy bàyyi xel. Kon gaañul ma xalam.
Amoon naa ñu nag waa xam ni janloo ñu tey mbañaam boyal nañu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba. Amoon naa ñu nag waa xam ni janloo ni tey mbañaam boyal nañu nag woowey mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxda woo alayhi salaam ahman bi xaat ma lax we salim to turaat ma tijaali rabbi baabulay lam yaaku murtaja.
Jërëjëf El Basir ci xarala gi. Yéen nga ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi émission ëttu Baay Seex, ngeen ci ànd ak Baay Seex Gay Jaal bëgg fàll noo ko bokk bëgg, mooy am samedi ak dimanche 21h30, gaaw ak dibéer 9h guddi bu tegalee fanweeri simili ak lëf. Kon mbokk mi, ma fàttali la sama laaj yi. Dama na ne li nga xamante ne danga koy tudd mu njëfandikukaay lu nekk ci kër gi ak takkaayul jigéen li jigéen gën a bëgg, muy boo ko boolee mu jox la loo xamante ne buñ ko yëngalee mën naa yàggaay loo mag, mën naa fecc loo gone. Kon loola mooy lan? Li ngay jël aw turam muy njëfandukaay ci kër gi, léeg-léeg ci wàññi sax lay ne ak takkaayu jigéen yi gën a foor ñi seen ñaari tur boo ko boole mu jox la loo xamante ne ka koy yëngal bu ko yëngalee rek fecc loo gone, yàggaay loo mag. Kon loolu mooy sama laaj bu jëkk. Xobu ratatal moom soxna si moom tekki na ko, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal, sama xarit la. Kon mel na ne tekki na ko, wante wata yi, santi wata yi moom ci laa bëgg ngeen ñëw ci bu baax. Sant ay sant laa wax, waxuma ay jëf. Loo xamante ne day nekk ci wata doon ca dara, mel na nga ne woon pono diw sant, loolu laa soxla, waaye waxuma lu ñuy jëf ci wata. Loo xamante ne ab pièce lay doon, benn matière lay doon, benn mbir ci oto, lu demee ne seetu am ku ko santoon ca seetu day na ci oto, Loolu laa soxla, sant yooyu laa soxla. Waaye waxuma jëf, ay jëf yu ñu war a jëf ci oto, waaye ay sant yoo na xamante ne ay pièces la yoo xam ne daana ci wata, nga andil ma ko. Lu demee nekk tey nga ne woon seetu, mu def sant, am ko sant seetu, nga ne ma ci wata la nekk, ma daal ci ànd ak yow. Nga ne pono, ma ànd ci ak yow. Nga ne wiis, am ko sant wiis. Kon 88 628 19 05. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne maa ngi koy laaj. Kon ma wax laa tam, laaj naa la yaari sant yi nga xamante ne dañu koy bay, muy dugub ju ñuy jëfandikoo, te boo ko tuddee mu am wàccuwaay bu mag a mag ci baati wolof. Kon ñaari sant yooyu, dugub jooju jan la, wàccuwaay wu rëy waatam ci wolof, nga xam ne wolof da koy wax di ko léebu, wan la. Moom mooy sama laaj, ngeen bàyyi ci xel. Kon 88 628 19 05. Ñi siyaare soxna Roqiya Taal moomu ci tekkeem gu rafet googu, di ko ñaanal jàmm ak doomam sëñ Seex, di leen ñaanal jàmm. Kon mbokk mi, ma ne la dëkkandoo jàmm ci gën, ci lañ nekkoon démb. Tey ñu ngi tuddee émission bi soxna Fatou Mbène ak Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Baye Bada Diop ak soxna Adama Diop. Kon taalibe yi sëñ Cheikh Fall Mbawar yëpp, ñu ngi leen di bàyyiloo xel émission bi, nanu dikk ci baat wolof yi. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Xam na li yow.
Salaamaaleykum.
Allo, waaw.
Waaw, ku baax kooku, sëñ Cheikh?
Waaw.
Maa ngi lay siyaare.
Maa
Na nga def?
Ah.
Na nga def?
Maa ngi.
Yaa ngi déglu émission bi?
Allo, waaw, Baye.
Waaw, sëñ
Ñooy rafet émission bu baax.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan, sa xol sedd na?
Ah.
Ma ne sa xol sedd na ci émission bi?
Li nga wax daa mel ne dégguma ko de.
Ah, dafa mel ne déggoo ko. Sa xol ndax sedd na ci émission bi? Dafa mel ne si retour yi dafa am, dafa néew doole. Këñ kooku moom laa tuddee émission bi, muy sëñ Cheikh Fall. Kon mën naa duggaat rek. Dafa mel ne technicien bi dañoo war a xoolaat retour bi. Retour bi day mel ne amut doole ci ñi nga xam ne ñooy déglu, te buñ jegee rajo wetam, rajo bi day xaw a yuuxu, moo tax ñu koy fay ak di ko sori. 88 628 19 05. Sëñ Cheikh Fall Mbawar Diop moom lañ ko tuddee, muy doomi Baye Bada Diop, moo doon woote noonu. Ñu koy sant di ko gërëm. Moo doon woote noonu, sëñ Cheikh Fall Mbawar Diop, doomi Baye Bada ak soxna Adama mook sëñ, ñu ngi leen di siyaar ak sëriñ Baye Taal, ñu ngi koy siyaare ak ki nga xamante ne mooy Baye Aliou, di ko ñaanal jàmm. Jaaj naar soxna Njaaya, di leen ñaanal jàmm. Sama ñaari naar yi, Roqee Jaañ ak soxna Jaañ, maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm. Waa Maal ba ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. 88 628 19 05. May la démb ñu ngi waxtaan ci kiñaan gi nga xamante ne moom la naar bi iñaane woon mbaxana ba mu mujj doon ay musiba yum ko jural. Kon dëkkandoo saa bu nekk dafa war a yéene moroomum dëkkandoom jàmm, ndax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ba ñu yaakaar ne dëkkandoo daa war a donn, kon loola du ndaw. Kon nan rafetal dëkkiin wi, te itam di yaatal xol yi, rawatina njaboot ku ko am. Buñ la nee sa njaboot gi moo def nangam, bul teel a miim. Bala ngaa miim, gëstu ko. Boo ko gëstoo ba xam ne loola amut, nga dem ba ca kala ko waxoon, nga ne ko loolu day nga doon wax topp naa ko, waaye du la am. Ndax gone dañuy jiñaante, dañuy tuumalante, waaye laxasaay ku tudd sa doom nga ërtal ko wóorut, ndax gone gi bu tàmmee loolu. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mbokk, bisimilah, salaamaaleykum.
Waaw.
Ku baax kooku?
Man maa ñëwaat.
Ah, sëñ bi ñu siyaar.
Maa ngi rafetlu émission bu baax.
Sëñ Cheikh Fall ngoog.
Kontaan nañ si bu baax.
Ah, ndeysaan.
Waaw.
Mbaa jéggal nga ma li ma la ko waxut ba nga wax ko sa morom?
Sama xol sedd na.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Maye mbaa jéggal nga ma li ma la ko waxutoon ba nga mën ko wax sa moroom yi?
Waaw, jéggal na la bu baax.
Jërëjëf, dama bañoon ngeen sonn rek. Ñoom Modou Gueye ak ñoom Alsaan ak Ndeysaan, loolu rafet na.
Waaw. Sama xol sedd na bu baax. Ndax kontaan na bu baax si émission bi.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo.
Ñu ñaan wér gi yaram ak gudd fan.
Ah. Ndeysaan, jërëjëf waay.
Waaw.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy sëñ Cheikh Fall Mbawor, di doomi yaa Adama Diop ak Baye Bada Diop, di rakki Ibrahima Gueye, di bàyyu Soxna Fatou Mbène moomu ñu tuddee émission bi. Boole leen ko tey, dama boole baay ak doom tudde leen émission ca ñi ay moroom tolloo. Ndeysaan, bokk magaate magaate bu néew. Kon loolu mooy àdduna, ndax faw gone yi xam ne dañu ne man ngaa mag sa baay, man ngaa mag sa yaay, waaye mag moom kenn mënu koo mag. Man ngaa mag sa baay, man ngaa mag sa yaay, waaye mag moom kenn mënu koo mag. Ndax lu leer la. Murtala Jóob baay Faatu Mbeen, Faatu Mbeen a ko mag, ci baayam la. Kon man ngaa mag sa baay lu wér la, man ngaa mag sa yaay lu wér la, waaye mag moom kenn mënu koo mag. Kon mag day jiitu, gone topp ca. 88 628 19 05. Bisimilah. Salaamaaleykum.
Waaw, Baye Cheikh.
Soxna Absa, ñu ngi lay siyaare Diop.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ndeysaan, soxna Absa.
Ba am nga jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax. Na ngeen def?
Kontaan nañ de.
Ndeysaan. Ey, dafa mel ne
Boo defee ci wax nag, wax dëgg la, doo dégg dara dara dara.
Ah, daa mel ne déggoo ma kon. Nee na dégguma. 88 628. Bu ko defee, boo ko mënoon da ngay yor benn portable rek, def ci écouteur, jàpp 88.5, kuy woote ngeen def ko ca nopp ba. Mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Cheikh.
Seck Rijaal, ku baax kooku?
Man la Khady Kamal.
Ah, Xadi, Xadi Fall Kamal.
Waaw.
Soxna Xadi Fall Kamal, foo may wooye?
Ci Mbàkke.
Touba fan?
Mbàkke, Mbàkke.
Mbàkke Bawol. Sori rajo bi tuuti rek, tuuti rek. Ah, soxna Xadi, soxna Xadi, soxna Xadi, ñu ngi lay siyaare.
Dama ni.
Waaw, yow laay déglu, soxna Xadi.
Nga ni am na loo xam ne dañ koy da jigéen da koy takk.
Soxna Xadi, nga ne am na loo xam ne, jegeel micro bi.
Jigéen da koy takk.
Jigéen da koy takk, waaw.
Ak li nekk.
Dangaa jege rajo bi ak.
Ak li nekk ci waay.
Waaw.
Xam nga loolu lan laa ko teg man?
Loola lu mu, soxna Xadi?
Xanaa ab lam.
Ab lam.
Xalam.
Xalam.
Waaw, xal ak lam.
Mooy.
Xal.
Ak lam. Xal njëfandikukaay, da ngay xalaataat njëfandikukaay laay wax, lu ñuy jëfandikoo ci Ci waañ, waaw.
Ci waañ. Ay xal la. Waaw, akub lam.
Waaw.
Soo ko boolee kay, soo ko yëngalee muy xalam.
Moo jox la xalam.
Waaw.
Lam moom mooy damay takkaay li gën a gànjaru ci jigéen.
Ah, moom laa ko teg de.
Jàppal naa la loolu. Ndax wax dëgg Yàlla.
Kon nag ñu jàpp loolu ngir sëñ Cheikh Mbawar na.
Aha.
Ngir jëmmi sëñ Cheikh Mbawar tax ma dugg.
Allahu akbar.
Jaajëf.
Soxna Xadi Kamal.
Waaw.
Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Defal ko ku tudd soxna Xadi Kamal ak ku bëgg sëñ Cheikh Fall Mbawar. Kon soxna Xadi Kamal, dégg ngeen ko noonu, ni nga xamante ne ni la waxe.
Nee na maanaam li mu jàpp mooy xalam. Nee na xalam la jàpp, muy xal ak lam. Xalam. Kon loolu la jàpp, mu ne mooy kii, waaye dama leen jëfandikukaay li nga xam ne day nekk ci biir waañu wala ci biir kër gi feneen, nga boole kook turu takkaay li jigéen gën a gi gën a for ci takkaayu jigéen, gi gën a for ci takkaayu jigéen. Boo ko boolee mu jox la genn njëfandikukaay goo xamante ne buñ ko jëlee jëfandikoo ko noonu ma waxee ci xalam, dana mën a yëngaloo mag ak ndaw. Wante ngeen jaar ci 88 628 19 05. Bu ngeen ci jaaree rek def ni moom noonu, gëstu andi, di ngeen ñu andil loolu. May laaj wota itam sant yi ci nekk ñaata la yu ngeen ci jàpp. Ku ci jàpp benn baax na, ku ci jàpp ñaar baax na, waaye waxuma jëfandikukaay guñ ciy jëfandiku, maanaam loola ab pièce lay doon ci biir wota bi, muy menn mbir mu mel ne ki pono ba wala seetu ba. Nga jël sant yooyu génneel ma ko ci biir wota, muy automobile, oto yi ñuy dawal. Kon 88 628 19 05. May la rakk daa war a topp mag. Kër bu fekkee mag wax na lu mu wërta wax, rakk danga ko naan kii sa rakk la, danga ko war a yërëm, danga ko war a jàppale. Bu jëkk itam dañ daan wax gone gu góor goo xamante ne amut mag, bu amut fit rek dina sonn ci pénc mi. Man mi bokk naa ci ñi nga xamante ne aw ma woon mag ju góor, maa doonoon sama magum bopp, lijjanti woon naa itam ba man caa génn, ndax bokkoon na ci yi nu bàyyi digaloon rek, ndax jamono seeni jamono xeex ak groupe lañ daan def, dem ba ca àll ba priente. Bisimilah, 88 628 19 05, Baol Média 88.5. Ku baax kooku?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Cheikh, maa ngi ziar.
Eh, kooku sama naar bi.
Ah, na lay tey.
Jaañ.
Waa lépp jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Naka yaram yi?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, tabaarkalla.
Alhamdulilah carga.
Alhamdulilah, oto bi am na kii de, am na fay de.
Waaw.
Am na taal.
Am na taal.
Am na dem.
Am na dem.
Am na dem. Am na ka. Am na loo.
Loo.
Am na si.
Am na.
Si.
Si.
Waaw, mooy kon sekkoor bi.
Seydina Omar.
Waaw.
Dégg nañ la de, waaye man.
Am na ma fàtte sax, xam naa ne des na.
Am na loo fàtte lool de, boo ko waxoon bu nekk ma bindal la ko.
Am na kii de, am na toogatam.
Yi nga fi lim lépp daal.
Waaw.
Yow moom dama laa yab moom, ndax sama taalibe nga, Jaañ nga sant. Yooyu yëpp daal lu ñuy def la. Waaye du ab pièce bu ne ci oto, ay pièces yu ne ci oto laa leen wax. Ni seetu doone seetu, fekk nga ne woon seetu mu diw sant, nga ne pone mu diw sant, loolu laa soxla de. Waaye taal dañ koy jëf. Dem itam jëf la ju oto bi def.
Ah, yooyu ma soxla.
Fay itam lu ñuy def oto bi la. Waaye ay pièces lay doon yu ne ci biir oto bi, nga xam ne donc boo ko ne ci xet teg ko ne muy nangam di aw sant. Nga xam ne day bu manqué woon ci oto bi, dañ koy jënd dikk monté ko ci.
Waaw.
Sant yooyu laay laaj de.
Yooyu ngay laaj.
Jërëjëf sëñ Omar Diagne, di kuy déglu Bawol Média, dara du ko ci rëcc, di auditeur bu fidèle. Ma koy ñaanal jàmm ak ku tudd Omar ak ko sant Diagne, di ñaanal jàmm magam mi nga xamante ne moo ko toog ci lu baax, muy sëñ Talla Diagne. 88 628 19 05, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Baye Cheikh.
Seck Rijaal, ku baax kooku?
Cheikh Ndiaye dañ koy wax Istikhama.
Ah, sëñ Cheikh Ndiaye Istikhama.
Waaw.
Ñu ngi lay
Ma ñëw ci li nga wax ci oto bi.
Waaw.
Waaw, maal.
Maal, waaw, maal de aw sant la.
Waaw. Ban.
Ak ban?
Laam.
Laamit aw sant la, wax nga dëgg de.
Ak baar.
Ak baar, loolu tam sant la de.
Ak toq si ngalam.
Toq si ngalam.
Waaw, ak basi.
Ak basi, waaw. Yow sëñ Cheikh Ndiaye, boo ma jotoo boo toppee Mboro nii.
Maa ngi tuub bu baax a baax nag, crédit bi daa bëriwut.
Laay ah, sëñ Cheikh Ndiaye, ñu ngi koy Istixaama.
Istixaama. Soldaaru Bamba.
Wallaay istixaama.
Musoo bi, Touba Musoo bi.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Laay site bi nga nekk wala day dàkkantal? Ah, sëñ Cheikh ndey, sëñ Cheikh Ndiaye istixaama, may siyaare mbaaxe istixaama, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal, ak képp ku tudd Seex ak ko sant Ndiaye, di ko ñaanal jàmm ak képp ku kuy déglu rajo bi ca am ci. Dégg ngeen ko li mu wax, nee na laam ku ne xam ne ab laam am na ci wata, dañ ko naan tegget monte laam bi damm na wala laam bi damut. Mu ne baar, ku ne xam ne oto am na baar, baar bi dañ koy day manqué ñu def maal, mu ne maal, oto am na maal. Kon noonu laa ko bëggee, sant yi noonu laa ko bëggee, wu ci waaye mën a andi bu ma nee 10 sax boo ko matee baax na. Waaw, noonu ma ko tuddee. Dégg nga ko tam mu ne toq si ngalam, toq si moom la ñuy dëbbee, mooy ne ci kër gi. Ngalam itam mooy li gën a foor ci takkaayu jigéen, wurusu ngalam piir mooy or, or piir moom la wolof bi wax wurusu ngalam piir. Kon mooy or piir, moom la ji mooy gën ci takkaayu jigéen. Boo ko boolee moo jox la toq si ngalam. Ak toq si ngalam nag day lool noo ko moom, da ngay jël ab pot wala as mbool wala as këll as leget, wut ak xala def ko ca, wut ay caas takk ko ca fee, takk ko ca fee, jël ab bant wala say waaraam, sa cati waaraam di ko ca fëgge, di ko neexantal. Bu la neexee nga dangal, bu la neexee nga yolomal, mu mën a yëngale. Kon toq si ngalam la, loolu lañ ci jublu woon. Kon jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye istixaama, loolu lañ bëgg ci waati wolof ñuy jot li démb. Ndax tey jii li ma ci gën a neex, sëñ Cheikh Ndiaye, fi nga ko indee, damaa tuddee émission bi sëñ Cheikh Fall Mbawar moom Baye Bada Diop ca Daaru Tanzil, jotaale bi sëñ Cheikh Fall Mbawar bu dëggu, doomi soxna Adama Diop, di rakk sëñ Iba Guèye, sëñ Iba Diop. Man de xam naa bu ma àggee moom yet waa ngay tege. Sëñ Iba Diop dama am Iba Guèye nag, loolaa waral mbir mi. Ibrahima Diop di mag sëñ Cheikh Fall Mbawar, moom ñu bokk benn baay, sëñ Bada Diop nekk ca fa nga xamante ne mooy Kayaar. Kon boo andee lii nga xam ne gone yaa nga toog di déglu seen yeneeni moroom yu ñu daan wax dee leen déglu ëttu Baay Seex it, tey ñoom dañuy toog ñu bokk di ko déglu. Yii yëpp ñu jël ko daal di koy jàpp téye ko, muy ay njëriñ yoo xam ne ëllëg ñoom dañ koy caxante ci seen biir. Kon sëñ Cheikh Ndiaye istixaama aw ma sa fay, ku tudd Seex, ku sant Ndiaye, ku nekk istixaama ak fu mu fa nekkee nu mu ko nekkee, Yàlla leen jàmm ndar kepp. Andil ma xalam.
xiwalo faay rafiqun nabiyul moom tabaqaran bawo salim to turar ma tijali rabbi wa babulay lam yaku murtaja. Amoon naa ni nag waa xam ni janloo ñu tey mbañam boyal nañu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba.
Kaani doom ba tax ne ma Seydi Fallilo salim to. Mamad al Muxtaar bilaay wax.
88 628 19 05, mbokk, bisimilah. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax kooku?
Sëñ Cheikh.
Seck Ridial.
Maa ngi yendoo.
Sant bu baax, ku baax kooku?
Laam.
Sëriñ Laat.
Ci oto bi, laam.
Ah, Laat, Laat.
Ci oto bi.
Oto bi, waaw.
Laam.
La.
Laam.
Laab.
Waaw.
Waaw.
Samb.
Fam.
Baar. Ka.
Yëpp ay sant.
Laam, Samb, Ka. Laam, Samb. Baar.
Léegi Léegi ginnaaw man li ngay wax yaa ma ko gën a xam, damaa bëggoon leen lu ne nga wax ko daal, ma wax pièce ba fu mu nekk.
Ka.
Loo jëkk wax?
Ab Laam.
Ab laam moom xam naa ko, wax naa ko léegi, acca.
Waaw, xam nga laam bi fi muy nekk kon.
Waaw, acca.
Samb la nag.
Sambrayer. Déet, Sambrayer, Sambrayer daa am ko sant Sambrayer.
Waaw, baar.
Déedéet, taxawal, bul demagoon. Sambrayer baas moom nangu naa ko, baas.
Baar bi, baar bi.
Ah, baas bi am na, waaye Sambrayer gisuma ko ko sant.
Samb.
Samb rek, waaye du Samb. Boo ne woon Samb rek, kenn du ko mën a, kenn du andil ma Samb bi ci oto bi, kenn du la ko andil. Lu mel noonu da ngeen ci bàyyi xel, tur wi day daanu mu doon loola. Li nga waxee baas, loolu moom kenn mënu koo werante. Li nga waxit ne laam, kenn mënu koo werante. Waaye bëggoon na maa xam kooku sëñ Seex Njaay la wala, ndax dese na maa leer. Bu dul sëñ Seex ma Njaay ma bindal ko loolu, ndax andi na lu am solo, andi na baas. Waaw, baas andi na laam. Laam day nekk ci wota, ab baas itam da ciy nekk. Waaw, waaye Sambrayer nag, Sambrayer la tudd, waaye Sambrayer du sant. Nit ku tudd sant Sambrayer gisaguñ ko. Kon jërëjëf. Kon ñu wéyal ba tey ci laaj yi, baati wolof yi. Kon waxoon naa leen lan mooy wel. Wel, wel mooy lan ci wolof? Ñaata yoon la ñëw ci wolof? Ndax wolof day am loolu, da nga ko cee mën a tudd ne muy doon aw rab, nga tuddaat ko muy doon ak leneen. Kon bër, ñaata yoon la ñëw ci wolof ak lan mooy bër? Bir, ñaata yoon la ñëw ci wolof? Bir ak lan mooy bir? Buur, ñaata yoon la ñëw ci wolof? Buur, buur dafa diis, wax ji daa diis. Buur, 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 dégg nga ni mu oyofe. Buur, buur itam ñaata yoon la ñëw ci wolof ak lu mu tekki? Buur ak buur, buur ak buur, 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 buur. Kon yooyu laa leen di laaj, di leen laaj itam lan mooy sii nawekaleer ak taataawulaa bi. Sii newekaleer ak taataawulaa bi, sii newekaleer ak taataawulaa bi. Ñuy siyaare soxna bu sa gay ca Daaru Minam 2, di siyaare waa Daaru Minam 2, di siyaare waa Daaru Minam 1, di siyaare waa Madiana 1 ba 6, di leen ñaanal jàmm. Di siyaare soxna Ndey Njaay, sama soxna dëkk foofu ci Daaru Tanzil, soxna Màggat ba, moom itam ñu ngi koy siyaare, suñu xarit la, di suñu soppe, di ko ñaanal jàmm. Naka noonu mboolem ñi nga xamee ne ñoo dëkk Daaru Xudóos, njabootu sëñ Rijaal Gëm Bamba gépp, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Modou Kan, taalibe sëñ Ismaïla Diouf Nooru la, sëriñ Thierno Ndiaye, ñu ngi leen di siyaar. Sëriñ Cheikh Maguette Seck Rijaal, sama xarit, sama soppe, moo ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal. Sëriñ Cheikh Anta ñu ngi koy siyaar. Xadi Weef ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Baye Bada Ndiaye ak njabootam. Kon soxna Ndey Ndiaye mu Baye Bada Ndiaye lañ tuddee émission bis ni tey bu delsee, buñ ko fekkee jàmm te tal ko, yàlla nañ ko fekkee ca tal ko. Gaaw ba muy tudde ko ki nga xam ne Baye Modou Thiam, moom itam Daaru Tamsil foofu dend ak kër Baye Taal googu, soxna Roqee Taal, ñoo ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Woote na fi, ñu koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Kon mbokk mi, ma ne la dem bi andil naa na naar bi, naar bi nga gis ni mu doxalee. Naar bi kiñaan la indi, ba kiñaan googee jural ko ñu mujj rey ko. Mbaxana mi njaay mi mu doon iñaane, ëllëgee daañ leen ko toppal, ngeen xam ne kiñaan fanqul muur yàllaay maye. Waaye tey dañ leen di andil beneen naar, ndax naar yi dañuy samay kal. Ginnaaw dañuy samay kal ci andi naa ci gaaw bi naar boo xamante ne dafa andi kiñaanam gu mat sëkk, Soxot rek di xañe ba Yàlla mujj ko rey. Dama leen di indil beneen naar. Bii naar Yàlla dafa dogal moom itam mu jóge Mauritanie, daal di dem fi nga xamante ne mooy ñëw fi nga xamante ne mooy Sénégal. Yàlla dogal mu dem ci benn dëkk, am fa ngan ci benn buur. Naar bi nag kilifa la. Bi mu dikkee, buur bi laaj ko fa mu jóge, laaj ko lépp, mu wax ko ko, mu ne kii kat ku mat a teral la, nañ ko teral, daal di koy yóbbu fi barab di ko teral. Bi mu ko waree teral nag, daal di woo ci ay conseil ne leen dem leen ca moom, laaj ko lu mu gën a bëgg, ndax man gan ca la ko neex bu xaraamut. Bi mu dikkee, naar bi xamal ko ne nañu ñu wutal barab bu laab, wutal nu ndox mu laab, muy ne fi ñun ci nun tey faral di wéet. 88 628 19 05, bisimilah. Kooku rëcc na, na jaaraat ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 81 08. Booba loolu la ñu wutee, 19 05 ak 81 08. Ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàll noo ko boo ko bëgg ci rajo Baol Média 88.5. Sëñ Mass Gueye ñu ngi koy siyaar, moom muy leeral ci wàllu diine saa su ne, di ko ñaanal jàmm ak ki auditeur am ak ay auditrice am yépp, muy déglukat yu góor yu jigéen. Ma ne la naar bi man gan ca la ko neex la buur bi wax, kon buur bi la ko war def na ko. Naar bi wax ko loolu, mu ne ko wàllu xéewalit loo ci gën a bëgg? Mu ne ko naay am gerte gu ñorut gu sell, naay dem di am itam warga di mën a ataaya ataaya ju woyof, naay am yàpp itam ñu ma koy lakkal bu mu ñar bay xëm, buñ ko dee toggit nañ ko togg, buñ ca def diw, nañ cee def soble ca soble si bala ñu ko cee def nañ nekk ba nga xam ne yàkka ci des ñu doog ko caa def. Ndawal geetam bu baree gares gini leen gares ga tege ko nële. Ah, bëgg naa itam ngeen di ma jox tàndarma boo fi amee. Mu ne ko fi moom dara manqué wu fi. Naar bi sax ca loola ñu di ko berndeel, di ko toppatoo, bàyyi ko barab bu muy jaamoo Yàlla, di julee ka jàpp ka def ay jaamoom. Léeg-léeg mu génn doxante ci ginnaaw kër buur bi, talal ay tànkam, ñu wutal ko ay kariteeg ay forote yu ne tegal ko fa ngir su ko ittewoo. Ngan gi daal lépp am solo. Nuy salimtoo dégguma ko de. Ñuy dem ba mu yàgg, mu mel ne dafa am bés ñu jikki-jikki tegg coow ay yuuxu, ñu ne lu mu doon, ñu ne ah, maami buur bi day moo faatu. Bi naar bi ubbee, ñu yebal ndaw wax ko ko. Bi mu egsee, salaamaaleykum, nuyoog naar bi ba noppi, ñu jaama sante, ne ko kaay wuy buur. Mu ñëw, buur bi ne ko man dey naar, Yàlla dafa dogal sama wayjuram moo faatu. Naar bi daal ne alhamdulilah, yaa xëy moo gën, moo gën, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ba gën a kawe, dinañ ko ñaanal. Daal di jóg dem ci biir. Ñu dem, buur bi ne waaw, sama maam daanu nga ne gaañu na, nga ne moo gën. Ah, sama sañoon nekk feek moom nag, mag la woon, waaye sama sañoon nekk feek moom. Bés ba del si, yaayi buur bi gaañu. Ñu dem fekk naar muy julli, mu ne ko ñu fëgg ko, naar bi ubbi, ñu ne ko kaay wuy buur. Mu ñëw. Bi mu ñëwee mu ne ko man de sama wayjur moo fi bàyyi ko léegi. Mu ne alhamdulilah, moo gën yaa xëy. Buur bi nga ne lan? Mu ne ko yaa xëy moo gën, alhamdulilah, yal na ko Yàlla yóbbu àjjana ba gën a kawe, danañ ko ñaanal. Daa di ne maa ngi dem ci biir, dinaa ko ñaanal. Buur bi na ah, man naar bi jaaxal na ma, nday ni mu fooree moos te sama yaay ji nekkagul mooma mag sax, mu naan ma moo gën, kon de baax na. Nu dem ab diir, ki nga xamante ne mooy taaw buur bi faatu. Coow la bari lool ak yuuxoo yi, ñu dikk Di ko yëgal naar, fekk mu tëju nekk ci xalwatoom. Ñu fëgg ko, ubbiwut. Diir bu yàgg. Bi loolu amee, ñu daat ne buur, naar ba dey daa mel ne daa jàpp ubbeegut. Mu ne xañ na daa ne ci loolu kii, waaye day bu ki kanamee bu ubbiwut ngeen fëgg ko, xamal na ko sama taaw bu ma gënoon bëgg daa faatu. Andil ma salim.
Kon yaa xaadimal Muxtaar laa tantasabo ngir abi taalibay saabaay Abdoulaye jur nabi tanoo bokk maam Abdul Manaaf jaddu Asimi. Rasul buñ ko ree doon nan gee ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Min too jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wuta simi.
Jërëjëf El Basir ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tablo caabi ëttu Baye Cheikh, Baye Cheikh Gay Rijaal bëgg fàll noo ko bokk bëgg moo leen koy defal gaaw bu jot ak dibéer bi jot, muy samedi ak dimanche 21h30 bu tegalee ay minutes. Tey nag ñu tudde ko Serigne Cheikh Fall Mbawor moom Baye Bada Diop ca Daaru Tanzil ak soxna Fatou Mbène di doomam foofu ci Daaru Tanzil. Ñu leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp ak seeni wayjur. Soxna Absa ñu ngi lay siyaare, sëñ Modou ñu ngi lay siyaare, sëñ Iba ñu ngi lay siyaare, soxna Fatou Gueye ñu ngi lay siyaare. Ñu ngi siyaare Baye Faye, di siyaare itam maam Maram ak Cubu, ñu ngi leen di siyaar, di siyaare soxna maam Faati, di leen ñaanal jàmm, di siyaare mboolem waa alom nga, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Maam Maram Dieng ñu ngi lay siyaare, di ñaanal jàmm say xarit yow itam, ndax gone gu yaru nga, sa bisa ngi ñëw incha allah. Bu boobaa moom ngembe yëpp ay dugg. Mbokk mi, naar bi bi mu ubbee ñu dikk ne ko buur nee na doomam jim gënoon a bëgg muy taawam dafa faatu, nee na nga egsi. Mu ñëw, mu nettali ko ko, mu ne ko yaa xëy moo gën. Alhamdulillah, dinaa ko ñaanal su ma demee ci biir, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Buur bi nag am lu ko naqari lool, daa di nekk ba dëj bi jàll, sarax si laata muy ñëw, mu ne naar bii nag dafa mel ne moom jiguma, ndax gane si ma sama maam dee, naar bi gane si ne ma sama ndey dee, naar bi gane si ne ma sama taaw dee. Ah waaw, naar bi moom lan mooy mbiram? Daggi ne ko ah, ndax du daa tombe rek, te nga ko bàyyi rek. Mu ne kon baax na. Bi loolu weesoo, ñu jékki-jékki benn soxna buur bi faatu. Buur bi daal nekku fa di ko wax naar ba, daa xëy xëy rek ne ko naar, dama bëgg nga ñëw jéem a dellu gànnaar, ñu waajal la nga dem. Daa di woo dag yi, wut lu yóbbal bu duun, jox ko naar bi, ñu jox ko ko, jox ko dag yi, ñu jox ko naar bi, may ko aw fas bu baax, ne ko mën nga ko yóbbaale. Ndax jamono yooyu dox moo xew, dañuy dox réew ak réew, dañ koy dox. Màkka sax dañ ko daan doxal. Màkka gi ngeen gis avion yi di ci dem, dañ ko daan doxal. Am na ku dëkkoon Njaareem, turoo laa fàtte, doom ja jee Màkka la tuddoon, doxe moo soxnaam, doxee nañ Sénégal ba Màkka aji.
Am soxna sa am na doom ci yoon wi ñu tudde woon ko ci Màkka ci njaarim. Bi loolu amee, naar bi sant buur bi, gërëm ko, xamal ko ne Yàlla moom jaam daf ko war a gëm, doyloo ko, xamal ne Yàlla mooy dogal, waaye jaam pexe rek la am, lépp lu mu fexe te Yàlla dogalu ko mënul nekk, te dina bëggit lu gënut ci moom. Buur bi ne ko waaw, loolu lépp kay dégg nañ ko, waaye mën ngaa yeewi ko rek. Buur bi moom defe ne naar bi da koo ñëw na ay maamam dee, ndeyam dee, taawam dee, jabaram dee, kon lu des yebal naar bi. Bi mu ko yebalee yemu ca, mu yebal dagee ñu jiitu ko ca xurwa, ne leen bu egsee na ngeen ko rey. Naar bi war fas fi départ jëm ca xur wi. Andil ma xalam.
أبا بكر صديق صادق والوفاء رفيق النبي المصطفى خرا بو أبا سفر الفاروق قد رواه نادر ميت سدين مصطفى أيضا سفسو أبي ساب من لا ابن نابال سريا لو نور ثم نور نعم المبايو أبا سفر المختار روان ماينو بدر هاي برو وقت ابن من مجرو أصاب رسول الله أني خديمه ميبا لكم بلا ويخلا ويقلو.
Jërëjëf El Basir ci xarala gi. Ñuy siyaare sëñ Cheikh Fay Xataaba di tailleur nekk foofu ci marché Daaru Tanzil, ak Sëriñ Fallou Kiimaan Sall nekk foofu ci Daaru Tanzil, di suñu xarit, di ñu soppee, di ñu bàyyi xel saa su ne, ak sëñ Fallou nekk foofu ci kër sëñ Mor Seck Jaalibatu, di ko ñaanal jàmm, di siyaare njabootu ko Jaalibatu muraax gi bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di siyaare soxna Faat Dieng jaaykatu këriñ la nekk foofu ci marché bi, di siyaare Ndey Mati Xule sama doom nekk foofu, di siyaare itam ki nga xamante ne mooy Maam Jaara Ndiir nekk foofu di suñu soppee bëgg noonu, Maam Njaay sama doom nekk foofu, ñu koy siyaare di ko ñaanal jàmm, njabootu Baye Modou Thiam gépp ak Modou jaaykatu soow, di ko ñaanal jàmm. Mbokk mi, ma ne la bi loolu amee, buur bi yebal na daggee ñu jiitu naar ba fa nga xamante ne mooy ca xurwa, bu ñëwee ñu war a dagg bopp bi. Naar bi mu génnee kër gi bay jéggi romb tookër bi, genn naat naawe ci geer gi ne për tiital fas wi, fas wi départ, naar bi daanu. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah. Salaamaaleykum.
Salaam.
Ku baax kooku?
Abdou Lahad.
Sëriñ Abdul Ahad, ñu ngi lay siyaare.
Delloo ziar.
Sëriñ Abdul Ahad, loo bëggoon a dikk ci jataay bi?
Bëggoon a xam rek.
Aha, ndeysaan sëñ Abdul Ahad woo nanu, waaye ndeysaan jotuñoo xam fu mu wootee, waaye def na lam war a def, ndax rajo moom képp koo xamante ne yaa ngi bokk ci ñiy woote, ginnaaw ba nga dégloo ba xam la ñuy wax wala dara réer la ca nga bëgg koo leerlu, boo ne bokk naa ci ñuy doxal mbir mi, bugg moom mu deltu ginnaaw, daanañ ko gëm, ndax li ciy dox lépp xaalis yi koy doxal, te yu ndaw ndawaan yooyu day waral ak woote yi, day waral ñi am ay sponsor ak i yëgle na rajo bii ñu koy déglu bàyyi bari na di ko fi indi. Bu ko defee nu man ciy doxal sunuy mbir ba muy gën a rafet, ndax li ngeen di dégg li muy neex neex motul ab téeñ ci li Modou Diop waajal. Doole jee ñëwagul rek, kenn yéen a ci mën a jàppe noonu rek ba doole ji bari. Sëñ Abdou Lahad, kon képp ku tudd Abdul Ahad ñu ngi koy siyaare ca tur woowu, ku ko mën doo lakk. Kon képp ku tudd Abdul Ahad ñu ngi koy siyaare, di siyaare te sëñ Seexuna moom sëñ Abdul Ahad, di ko ñaanal jàmm, ngi ñaanalal ma ko jàmm ak xéewal sëñ Seexuna moom sëñ Abdul Ahad. Sëriñ Baye Talla Fall maa ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm, magum dëkk la nekk ci suñu séeri magum dëkk, di siyaare Baye Djily Mbaye ci séeri magum dëkk la nekk, Maam Góor Mbay ci la nekk, Bayano, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaare. Magum dëkk ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm.
Muy série bu am solo boo xamee ñu ngi koy bàyyi xel saa su nekk. Di ñaanal sëñ Fallou, waajuram dafa nelaw, Fallou Bey, moom moo nekk papis ci naara. Ngeen bàyyi ci xel, ngeen ñaanal ko Yàlla dolli ko ay leer, waajuram bu góor dafa nelaw. Kon ñoo ngi koy jaal ñun waa Bawol Média gépp ci turu Mour Diop Thiat ak personnel bi fi nekk yépp. Mbokk mi, naar bi nga xamante ne naat gi tiital na fas wi, naar bi dafa daanu daal di pooj ba damm. Bi mu demee fas wi daw delsi, buur bi na ah, xurwa moom naar bi waru fa àgg ndax xurwa sori na dëkk bi ca fas wi bi mu génnee feeg léegi warut a sori. Xool leen ba xam naar ba lu xew ci moom. Ñu génn tookor bi rek gis naar bi mu tëdd di wonk. Ñu jël yóbbu ci buur. Naar lii lan la? Mu ne yaa xëy, naar dox na borom mu tookër rek, benn naat mi ngi dawe ci geer, fas tiit na daaneel na naar, pooju naar damm na. Mu ne ko kon sa pooj bi daa damm? Mu ne alhamdulilah moo gën, yaa xay si moo gën, lu Yàlla def rek moo gën. Buur bi na kon man lépp li ma doon wax moo gën, nii la demee. Mu ne yaa xëy lu am moo gën. Mu ne ko naar, yow de xawma man, waaye yow mii yow naar, sa pooj bu dam bii moo gën ci yow. Mu ne yaa xëy moo gën, man xam na moo gën, lu Yàlla def rek moo gën. Mu ne ko foofu taxul may wax de. Mu ne yaa xëy lu tax? Mu ne yow dama laa mere woon, dangaa ñëw sama maam dee, sama ndey topp ci, saa taw topp ci, saa jabar topp ci, saa yu ma ñëwee wax la nga ne ma moo gën, ma yaakaar na yow danga may ñaawal te danga maa jigut wala danga fee indi sa sacrifice buy def lii. Mu ne yaa xëy moo gën, man deful dara, Yàlla lu mu def moo gën. Mu ne ko yow moom lii moo gën ci yow, ndax dag yaaga woon ca xurwa di la xaar, boo daanu wutoon ba sa pooj bi damm, boo fay egg ñu lay rey di ma indil sa bopp bi, sa bopp bi laa soxla woon. Kon nag wàññeeku naa nag yow, jébbal la sama bopp, dama lay dëkkal fii, nga jëli say mbokk gànnaar, ma yoroon la sa lépp. Naar bi ko ne yaa xëy na faj ba rek ñu seet li nga xam ne moom la Yàlla dogal rek, loolu moo gën. Kon mbokk yi, naar yàq na fële démb, naar defar na fii. Lii mooy àdduna, baax ak bon moo fi am. Ku nekk ci lu baax yaa ngay baaxal di jéem a baax na ci lu baax, ñu lay gis ci lu baax. Ku nekk ca safaan ba, boo ca jógut ba faatu, Yàlla na ci Yàlla musal, dañ lay séentu ca safaan ba. Kon nañuy yéene lu baax, nanu gëm Yàlla te doyloo ko. Ñu bari nag gëm nañ Yàlla, gëm nañ dee, waaye gëmuñ, doyloowuñ Yàlla, gëmuñ ne dekki am na. Ca kenn ku ne da nga dekki di laloo sa ndeyjoor bi. Yow mi nga xam ne yaa xale bu góor, xale bu jigéen bi de la sarme. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah. Salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku baax a baax bàyyi.
Waaw, kooku Baye Cheikh.
Waaw, ku baax kooku Baye Bada.
Waaw, Baye Bada. Kayar.
Diop, ñu ngi lay siyaare Diop.
Waaw, maa ngi fii ci Kayar de, maa ngi déglu émission bi.
Ana waa Kayar?
Ñu ngi fi indi la.
Indala.
Nga njaboot bi.
Sant bu baax kay.
Ah, affaire bi kat moom neex na kat, kii kat moom. Ah.
Waaw.
Affaire bi kay yéeme na moom.
Am na solo de.
Ah, am na solo de. Waaw, ana sëñ Cheikh woote na.
Waaw, woote na.
Ah.
Woote na.
Am na solo de, am na solo kat.
Woote na Fatou Mbène, woote na Fatou Gueye, woote na.
Kii daal rajo bi moom wax dëgg Yàlla war ngeen ko nañ gën leen ko yaatal bu baax a baax a baax.
Incha allah, incha allah, ñaanal leen ñu rek.
Ndax rajo bi moom am na solo kat, rajo bi de xanaa ñàkk koo déglu, waaye koo déglu ku ne.
Wallaay wallaay wallaay.
Ay njariñ yu baree baree bare mi ngi ci.
Wallaay ndeysaan.
Ay njariñ yu baree ngi ci moom da xanaa ñàkk koo déglu, mais koo déglu.
Ku ko déglu ku ne xam na njëriñ a ngi ci.
Ku ne mën nga cee jëlee njariñ.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, yow rawatina nag Baye Cheikh, Baye Cheikh yow moom kenn nga.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax di ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa sunu borom.
Jërëjëf, ci yéen la, ci yéen la, ndax mënu ma leen a fay, da ngeen maa yaatal.
Dafa xéewal gu yaatu.
Amin amin.
Waaw, ci barke Sëriñ Tuubaa.
Amin.
Waaw, loolu kat noo ko bokk.
Wallaay ndeysaan, da ngeen Waaw.
Sëñ bi danoon. Kër goo xam ne ab joxoñ dong la ko may. War nga caa yaatal.
Ndeysaan.
Ah.
Waaw.
Waaw, ba tax na moom.
Xam naa kii bi de crédit bi sax mi ngi signalé, waaye kon moom danaa ci waxtaan lu gën a bari.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam ne sant nañ leen daal bu baax a baax te ñoo ngi leen di déglu.
Lépp rafet Jërëjëf, jërëjëf Baye.
bàyyi xel. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kooku mooy Baye Bada Diop, bu ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm, mu nuy wooye foofa ca Kayaar. Moom nag mooy borom kër gi nga xamante ne moom fa la ñi ñu tuddee émission bi nekk. Kenn ki doomam la, ki ci des ab sëtam la. Foofu ci kenn ki doomam la, ki ci des ab sëtam la. Fatou Mbène sëtam la, sëñ Cheikh Fall Mbawar doomam la. Muy taalibe sëñ Cheikh Fall Mbawar bu gëm, bu dëggu, di nit ku dëggu, di nit koo xamante ne ku yaatu la, ku yaatal koñ bii mu dëkk ci Daaru Tanzil. Ñëpp xam nañ ne Baye Bada Diop nit ku yaatu la, ku ne xam na ne itam ku bëggu njàmbaar la, ab taalibe la bu dëggal itam. Nit la koo xamee yéenewut lu bon mukk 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 mukk. Lépp lu baax boo ko xoolee seen ca safaan ba itam, kum ca gis dina la jéem a yedd ngir nga génn ca. Loolu nag moom la ñuy doyee société bi. Mag ñi la ñuy wax lu baax, di jëf lu baax, di waxtaane lu baax. Ñuy siyaare sëñ Bass Thiam, di siyaare itam no koy soxna no koy Jóob ak waa koñ ba yépp, di leen ñaanal jàmm. Fi la boo nekk ci micro sa xel day fattu. Sëñ Ibra Fay ñu ngi koy siyaare, di siyaare bàjjan Ndey Ñing, di siyaare itam waajuram, di ko ñaanal jàmm. Mbokk mi, ma ne la ndaw des koy teete, xamal ko moo waral ëtt bi di doxale nii. Ndax gone yaa ngi koy déglu, liñ ciy dégg dañ koy jéem a jëfe, rawatina gone yooyee ca foofee ke kër googee. Yàlla na leen Yàlla lafal cat, waaye da sa dara du fa réer mukk ba nga xalaat ne waa kër gee ko jël. Ku ci for dara naa for naa nangam ku ko moom, ku ne for naa xaalis ko xam ñaata la. Loolu la ñuy wax, du ñu for ñaar dërëm ba lekk ko. Loolu moom Yàlla def na ko ca kër googu. Waaye mag ñaa ko fa def, lu nekk fi kër mag ñaa ko fa def. Bu ñu yaroo ñooma, bu ñu reewee ñooma, bu ñu xamadee ñooma, bu ñu xamee ñooma. Waaye ñuy fàttali rek niñ ko waxee ne wanag yi, ku ko man na nga fexe ba sa wanag nga fatt diggante ba làmp am ci ñaari duus yépp, muy bu cabinet bi ak bu sangu bi, ndax kenn wërta ne fee di yëngu, ki ne fii di ko dégg. Te léegi day xewit ñu di ko roy, waaye am na borom doole yooyu sax noonu la ñuy def, dañuy tabax seenu duus, xëttale diggante bi, def fa làmp muy leeral ñaari wet yépp. Te loolu gënut. Ab duus daa war di am ndox mu sell mu set. Ab duus dañ koy raxas di ko cuuraay. Jërëjëf soxna Fatou Gueye, jërëjëf soxna Adama. Di siyaare itam soxna ke Astu Diop ak borom këram sëñ Modou Baye Fall, safooru bis la ca kër sëñ Moustapha moom sëñ Massamba. Di siyaare waa Umul Xuraa, soxna Adama ñu ngi lay siyaar ak mère Ndeela Sëy ci Umul Xuraa, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Kon ma ne la duus bi, maa ngi jéggulu, saa su ne daa war di set wicc, xeeñ xet gu neex. Satala gi wax naa la, saa yoo ko jëndee muy bu bees wala buy màggat, na nga ko ubbam ne képp, nga takk ci ak buum, xëcc buum nga takk ko ci li nga xam ne mooy jàpp satala gi, xëcc ko ba mu dang, ba mu dang, nga fas ba mu dëgër, nga dagg yu gudd ya. Boo ko ubbee bàyyi ko, kubéer gi di bandaar ci kollub satala gi. Waaye satala gu am buum gu gudd, su ubbee ko day dëpp ci suuf, te bu fekkee fu daa war fu sobe nekk, day taq sobe. Ngeen bàyyee itam duy poto waas akum ngaanu waay muy am saw wala leneen, teg ko fa di xaar weññe di ca dal di fa jóge di dem feneen. Na ngeen ci bàyyi xel saa su nekk gone bu nekkee ci pot, soo déggee mu ne yaay kaay raag ma, wala bàjjan kaay raag ma, wala tànta kaay raag ma, jógal raagi ko, ndax boo ko bàyyee ca pot ba mu yàgg fa dina waral mu teel a am hémorroïde. Kon bàyyi leen waas yi ngeen di dëj gone yi di ko di leen fa bàyyi mu fay yàgg. Kon wàllu wanag wi loolu laa ci doon andee ni xanaa gone yi ngeen bàyyi xel ci ne tam doo dem ci wanag am ko fa nekk ci biir duus bi, ndax duus ngeen xam, nga toog cewetam di ko xaar wala ngaan ku ne ci biir, loo laaje ku nekk ci biir. Boo xamul ku nekk ci biir, fëggal ki ne ci biir it, waroo fëgg mu ne cell ne xiim ne dal.
Bu nit fëggee ci bunt bi da ngay fëgg yow itam, wala nga fettasu wala nga xaddami ko moo xam ne nit a ngi ci. Waaye ku fëgg nga ne cell ba mu ubbi jàkkaarloo yow rafetut, te am na ñu koy def. Kon yow wanag bi boo dikkee ne koŋ koŋ wala nga fettasu wala nga xaddami ko am ko xaddami ko, arrièreal ba sori foofa nga toog di ko xaar ba mu génn, di ko may bët bu génnee nga dem. Waaye toog fi wetam di ko xaar wala ngay meccitu, wanag neexul neex goo xam ne nit da cay nekk toog fa di xaar. Wanag neexut noonu. Ki ci nekk bu aajom fajoo rek mu jóg. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen def pat rek la ñuy lekk di seere fuñ toll. Kuy seere nag mënta nekk ci wanag aajom di gaaw faju. Kon moytu leen di jéppi ku ne ci biir wanag, loolu baaxut. Meccitu yaag ñuurumtu ya, loolu yépp nag lay ndeyam mooy ngeen moytu nekk ma ñambali doo ko jóg, loolu baaxut. Boo nekkee ci lido bi wala nga nekk ci xolli say jën wala nga nekk ci sa waañ lu mën a doon ba xaw a yëg ne yaa ngi bëgg a saf saw, jógal dem ca wanag wa tuur ndox. Ndax boo ko bàyyee di ko muutale, paftan mi nga xamante ne moom mooy ëmb saw mi muy ndox mi ak élastique ko koy raccantal di ko gini muy taawi ko ak a delluwaat. Fees gi muy fees taawi ko taawi ko bu yàgg boobu mën naa dem ba yolom, bu daje dootu daje daje goo xamante ne bu ko defee ngay boo toogee saw di tiit di siit. Cër bu ne nag nit da koo gën a dëgërle. Am na ñoo xam ne seeni cër mën naa téye lu ne ca du am benn jafe-jafe, waaye xamoo ca nga wala bokkoo ca. Jekki bas muutale googu ak xaar googu nga doon xaar ca dara tegulu ko lu dul lido bi wala seetaan télé bi bu ma nangam raw, wala fekk xuloo nga koy seetaan, wala loo bëgg a nettali ji. Yooyu yëpp ci xeeti dañ kumpa yooyu, wala nga concentré ci théâtre wala ab série, dina waral nga topp loola ba safa saw. Booy dem ca wanag wa aw xel nga yóbbaale. Booy daw di daw ngir sam saw di bëgg a toq, nga songu wanag doon ab xale bu jigéen, fekk nit ne ca biir looy dëkk jëf ko def meccitu kii moom daa mën a yàgg ci dus ba yow ci xamul kañ fa dugg. Wala nga dem ca wanagu sangukaay wa def ko fa. Ca wanagu sangukaay kenn wuru caa saw, kenn wuru caa tuur ndox. Kon ñu moytu loolu, ngeen bàyyi ci xel ku ko man ca doole may ma ne ko booy defar ay duus nga def ñaari duusu kabina ak ñaari duus ci sangu, ndax nit ñi bañ xaarante xaarante bu yàgg. Ku ko sa doole may def ko, nañ ko roy ni ñuy royee tabax ab duus ma noppi foq diggante ba def ab làmp, loolu baaxut. Nañuy bañ a foq diggante bi, benn bu nekk am làmp boppam, ndax buri wërta am fee kenn di ko dégg fii. Bokk na ci civilisation. Garab yi ñuy dagg itam nañ ko moytu, ku dagg garab nanga ko wuutal geneen. Kon émission bi ñu ngi ko duppee woon Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Baye Bada Diop ak Soxna Fatou Mbène doomi sëñ Iba Diop ak Soxna Faati Gueye. Ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm. Li fi ñëw ci cax cañ tekki ko, ñu ngi ci ànd ak yéen, liñ ci tekkiwul itam bu beneen yoonee ñu tekki ko. Soxna Roqiya Taal ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Soxna Faati Gueye woote na, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Soxna Faati Mbeen woote na, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Sëriñ Cheikh Fall woote na, ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Soxna Absa Diop woote na, ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Sëriñ Xaadim moom itam woote woon na istixaama di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal. Ah, Omar Diagne itam woote woon nañu koy ñaanal jàmm, moom itam auditeur la buy déglu rajo bi cay woote saa su nekk. Di leen ñaanal jàmm. Mboolem ku fi woote ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal xéewal. Sëriñ Abdoulaat itam woote woon na, Baye Bada Diop woote na, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di leen ñaanal xéewal. Mboolem kuy déglu ca woote woo ñu ngi lay siyaar di ñaanal jàmm. Soxna Astu Jaañ ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Soxna Astu Baaxum ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Soxna Lawbe Jóob Asan ak ki nga xamante ne mooy soxna Mati Sarr suñu xarit, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Baay Cheikh Samb, Baay Madiama, Baay Bada Njaay, Soxna Ñanga, soxna Faama Pulla, sama séeri, sama xarit, bésam a ngi ñëw moom itam incha allah. Cheikh Ndiaye ñu ngi koy siyaare, di siyaare njabootu Daaru Tanzil gépp ak Daaru Minam, soxna Faati Sey, soxna Xadi Gay, samay rakk lañ, sëñ Moustapha Gay sama rakk la, ak Baye Cheikh Gay jar bëgg fallu doomam nekk foofu, di leen ñaanal jàmm. Kon ñoo déggandoo waxtaan yi, ñaari naar yi ñëw nañ, ñaari naar yi bokkuñu, kii andi na lu bon, kii andi na lu baax. Gëm Yàlla na ko nit ki def, doyloo Yàlla, xam ne lu am Yàlla, bañ ci yox yoxi nit bu la xuppee nanga ne tekk ba xam lam lay xuppe dëgg la am déet. Bu dee lam lay xuppe da koo teg ca bakkanam dong, nga ne ko mënaloo ma tus, ca wéeru ci Yàlla tus du la ko mënal. Waltu bi naa waxawi naa wakkun la naa waab la naa wasal xitaama rabbana wasalina ala nabi wasali waaqdi bi ajad kulli muslimi. Kon émission bi ñëw gaaw ak dimanche Daaru Tanzil la. Gaaw bi sëñ Modou Thiam foofu ci arrêt saret yi dend ak jaaykat yi fi la nekk, yor fi mbaarum tëggam, ñu ngi koy siyaare ak bala mañ sa yépp, leen ñaanal jàmm, ñaanal bàyyi mangoone Thiam, Yàlla na ko Yàlla doole ay leer ak mboolem yi jiitu ñépp, Yàlla na Yàlla doole ay leer. Dibeer ja muy dimanche ñu tudde ko soxna Ndey Njaay moom Baay Bada Njaay rekk, soxna Mbeen Beñe, ñuy siyaare soxna Ndey Njaay moom Baay Ngom, jàngalekatu Alxuraan, di ko ñaanal jàmm, ak sama séeri meer di ko ñaanal jàmm, maam góor lay ñu ngi koy siyaar, sëñ Modou Ba di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, soxna Njaaye ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Yal nu Yàlla doolee dimbali, doolee jubal sunuy mbir ak mujj gu rafet. Yàlla ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet. Képp ku ne amin, mbiram ya jóob lu waay def boppam.